Macha Allah, asalaamaaleykum. Alors si vous êtes un amoureux du Coran, c'est-à-dire boo leen di déglu alxuraan seen xol bi day tooy, vous avez la chair de poule, je vous invite le 16 mars pour un événement magique intitulé Ndaanaan day mokkal alxuraan.
Comme chaque année, Ndaanaan Faydu dafay organiser li nga xamante ne moo di concours alxuraan, ñu tuddee ko Ndaanaan dafay mokkal alxuraan. Waaw, ren ji nag fële ca Thiès, incha Allah, en face Mbour 2, man Oumuna maa nga fa.
Le 16 mars à Thiès, Ndaanaan dafay mokkal alxuraan, man Zeyda Mariama Boss maa ngi ci biir, bu ko kenn tardé.
16 mars à Thiès, journée Ndaanaan day mokkal alxuraan, man Fatima may fa, incha Allah.
Le 16 mars 2025 à Thiès, Ndaanaan day mokkal alxuraan.
16 mars à Thiès, journée Ndaanaan dafay mokkal alxuraan.
Di Ndaanaan dafay mokkal alxuraan di amee Thiès, Mbour 2, le 16 mars, incha Allah.
Le 16 mars à Thiès, journée Ndaanaan dafay mokkal alxuraan.
Di leen jox dig daje le 16 mars, incha Allah, fee ci Thiès. Lan moo fay xew? Journée Ndaanaan day mokkal alxuraan. Loolu nag lan la? Loolu concours la, ay xale ñoo koy def.
Di leen yëgal suñu journée Ndaanaan day mokkal alxuraan bi am fee sa Thiès, en face Mbour 2, le 16 mars, incha Allah, sous l'initiative de Cheikh Ahmed Atidjani Aboul Abbas.
Ni bis bi daan ñëw ñëwati na, muy journée concours Ndaanaan day mokkal alxuraanul karim mi amee fii si Thiès, fële ci Mbour 2. Ki kay amal di Abal Abbas yi mi nga xamante ni daa jël léppam jox ko alxuraanul karim. Mi nga am le 16, incha Allahu taala, bu ko kenn tardé.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal, rawatina waa Thiès. Seen mbokk Mouhamed Sène Wadduha moo leen woo si bisu Seydil Abbas mu tudd dippee ko Ndaanaan dafay mokkal alquran. Xale yi war a tari alquran, ñi ko mokkal ñu fas yéene leen a teral, incha Allah. Adduna bi nag fu nekk ni dina fa jóge, incha Allah, teewee ko. Mu yem ak le 16 mars, incha Allah, fii si Thiès. Di si woo ñëpp, na ñëpp ñëw teew, ndax alquran jullit yëpp ñoo ko bokk.
Pour wadde on invité e oɗo journée. Holno journée o wiyete? Journée o wiyete ko Ndaanaan dafay mokkal alquran. Commandé ko oɗo 16 mars, inchallah. Holtoon? Ɗo to Thiès, à Mbour 2. Onon fof oɗon mbaɗa invité e nder oɗo journée mawɗo.
Di leen yëgal journée Ndaanaan dafay mokkal alquran buy am fële ci Thiès le 16 mars, incha Allah. Man Hawa maa ngi fa.
Le 16 mars à Thiès, journée Ndaanaan dafay mokkal alquran, man Ndeye Racky maa nga ca, incha Allah.
Le 16 mars à Thiès, Mbour 2, journée Ndaanaan dafay mokkal alxuraan, man Mohamed Gueye maa nga fa, incha Allah.
Salam alaikum, hello à tous. Donc on se donne rendez-vous le 16 mars, Inch'Allah, à Thiès. Journée Ndaanaan day mokkal Alxuraan. Moi, Oumou Kalsoum, j'y serai.
Di woo ñëpp ci journée bi nga xam ne Ndaanaan Faydu da koy organiser année chaque année, muy Ndaanaan day mokkal alxuraan, mu tombeek nag le 16 mars, ñu koy defee fii ci Thiès, bu ko kenn tardé, incha Allah.
Di leen yëgal ne neuvième édition Ndaanaan day mokkal alxuraan, dimanche 16 mars 2025 à Thiès.
Oustaz Abdoul Abbas o noddi en le 16 mars 2025 to Thiès, jontaɗo wawat alquran. Ɗum ɗon noon mi ñaagui julɓe kala no garat no kawra hen, inchallahu rabbi.
On vous donne rendez-vous le 16 mars, Inch'Allah, à Thiès pour journée Ndaanaan dafay mokkal alxuraan. Man Soxna Aïcha maa ngi fa.
Le 16 mars à Thiès, Ndaanaan day mokkal alxuraan. Man Seyda Zeynab maa ngi ci biir. Yow nag?
Maa ngi leen di yëgal nouvelle bu neex, mooy lan? Concours Ndaanaan day mokkal alquranul karim mu ngi amee fële ca Thiès, incha Allah, le 16 mars. Suñ oustaz Aboul Abbas Atijani moo koy organisé. Man Seyda Ramata Kan maa ngi fa, incha Allah.
Le 16 mars, incha Allah, fële sa Thiès, Ndaanaan day mokkal alquran. Man nen na Mayram, incha Allah, dinaa ko teewe.
Le 16 mars, incha Allah, journée Ndaanaan dafay mokkal alquran. Concours bi fan lay amee? Fële ca Thiès. Bu leen ko kenn nettali, incha Allah. Man Soxna Khadija maa ngi fa.
Le 16 mars, incha Allah, à Thiès, journée Ndaanaan day mokkal alquran. Man Habsatou Mbaye maa ngi fa.
Maa ngi leen di yëgal le 16 mars fële ca Thiès, suñu soppe, suñu Oustaz Aboul Abbas di amal journée bu tudd Ndaanaan dafay mokkal alquran. Man Mariam Rasoul Atijani maa nga fa, incha Allah.
16, incha Allah, à Thiès, Ndaanaan dafay mokkal alquran. Man Lalla Aïcha maa nga fa, incha Allah.
Le 16 mars incha allah mooy journée ndaanaan dafay mokkal alxuraan fii nii ci Thiès. Man Tati maa ngi fa.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.